Sayyidatuna Fatima ci nga xam ne moo doon caatam nag tam yonent ne mooy sangab jigéen ñi ñun doye sang ñu yonent doye sangab góor ñi. Ba mu matee sëy, Seydina Abubakar ñëw ñaan ko rek. Yonent ne ko Yàlla digal bu ma dara ci mbiram Fatima. Mu dem wax Seydina Omar ne ko nañ dem ma ñaanal la ko rek. Ñu ñëw, mu ne ko may ko Omar. Mu ne Yàlla jox gu ma ndigal ci mbiram Fatima. Seydina Abubakar ak Seydina Omar ñu dem jëli Seydina Ali, ne ko nañ dem yow ñu ñaanal la ko. Ñu nga saaba yi ñoom kenn ku ko ci am rek, waaw, ñoom kontaan nañ, jàpp nañ ne am nañ. Ba Babakar amut, wutal na Omar. Ba Omar amut, Babakar ak Omar yëpp ànd nañ jëli Seydina Ali, ñëw di ko ko wutal de. Yonent nag sallallahu alayhi wa sallam ne kooku la ma Yàlla jox ndigal naa ko may de. Ndey Fatima ne ko bi may denc yëpp góor ñi di ma ñaan nga di leen bax, ndekete woo miskinam Bani Haasim mi nga ma fa may. Ali mi nga xam ne fi ci mënu ko am, mu ne ko Yàlla ma ko digal de. Mu ne ko boo nag gërëm naa Yàlla, gërëm naa ndigal Yàlla ak yonentam de. Yonent ne Seydina Abubakar ak Seydina Omar dem leen ci Ali ne ko na indi lu mu tane ñu may ko. Seydina Ali ne man de amul mooy sama jaasi ji. Yonent ne jaasi ji sax moomu ko, jaasi ji jihaad jee ko moom. Mu ne fas wi. Yonent ne fas wi moomu ko, xare bee ko moom. Mu ne sama mbubbam koŋ. Mu ne mbubbam koŋ moom moo ko moom. Mbubbam koŋ moom ku ko amatul mën ngaa xare, mën ngaa musal ci jam jam rek lay jëriñ. Sidina Abubakar ak Sidina Omar far mbubbam koŋ mi Sidina Ali yaa noonu du ko yóbbu ca marché di ko jaay pour mu mën cee am lu mu takkee. Ñu romb Sidina Usmaan, mu ne leen fu ngeen jëm? Ñu ne ko Sidina Ali lañ doon ñaanal Fatima doomu yonent. Yonent laaj ñu cam. Ali amul lu may mbubbam koŋ, ñu ngi koy jaay ndax mu am ci cam. Sidina Usmaan la ba poosam génne 200 libidoor ne leen am leen, delloo leen ko mbubbam koŋam. Jàmbaar bi ne Ali ibn Abi Talib kenn du jaay mbubbam koŋam. Ñu ñëw ñu takkal ko rek Fatima rek. Yonent may na ko nag nit bu yàgg fàtte lu jëm ci boole leen. Ndey Fatima doon ci biir kër gi, bëgg lu may gis jëkkëram. Jëkkër ji itam bëgg lu may gis jabaram te ñu wala dugg ci kër gi. Ummu Ayman ki nga xam ne jaama yaay yonent bi la woon, moom la doon ci yaayam te moo ko yar, daanaka wax ne yaay sama ndey sama gannaaw ndey, moo ñëw ci yonent ne waaye kaw yonent bi moom rek lañu ñeme loolu. Ne ko xam nga ne Xadijatu dee rek moo tax li nga def nga def ko. Mu ne lan? Mu ne Fatima nga may ko jëkkër boobu ba tey mu bëgg a gis jëkkëram, jëkkëram bëgg ko gis, waaw ba tey waxuloo ci dara. Yaayam du ñu ko tax. Yonent ne ko nag dem leen ngeen waajal ko, waaw bu guddee ñu jébbal ko jëkkëram. Ñu xottil ko yére, sang ko, kuddal ko, waaw lettal ko kawam, jëkkal ko. Wax Ali ne ko daañu la jébbal de. Seydina Ali dafa indoo rootaam ci toolam Yoroot ndax mu am lu mën a féetale, lu mën a reerale féetale. Ba nga xamee ne guddi jot na nag, yonent ne leen yóbbu leen ko te ne leen buñ def dara te ñëw ma. Ñu ñëw koy ñëw nag jébbal ko Seydina Ali ab lal, ab deru gàtt boo xam ne buñ tege lal ko foofu mooy lal ba mu ko àggale. Suñ tëddee ci guddaay ba seen wet yi laal suuf, suñ tëddee suñ ko galamee seen bopp yi seen tànk yi laal suuf rek mooy la sangab jigéen ñi. Yonent ñëw ca guddi nag jàng Faatiha ak Ixlaas ak Mu'awwisatayni ñetti yoon, daf li ci ndox, waaw jox Seydina Ali sotti ko ci boppam Fatimatu ak dënnam ak yaramam, ne jox leen ma beneen ndox. Seydina Ali ne xam ne man la, mu ne ma jóg indi ndox, mu defal ma la mu defal Fatimatu. Mu ñaanal leen nag waaw yonent daal di def de. Fatimatu di jooy di jooy ba ci guddi. Ali ne ko looy jooy? Su fekkee rek ma bëggul wax ma rek, waaw gis naa Yàlla ngor doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo bëggul wax ma rek ma dal di delloo léegi. Mu ne du loolu de, damaa gis guddi tey jii ñu ngi ma sang ba ma set, ñu gëtal ma, waaw solal ma yére yi rafet, indi jébbale ma ci néegam dëkk. Mais fàttali ci guddi gi nga xam ne dañ maa xala sang ma, gëtal ma, yóbbu ma ci sama bàmmeel de, loolu laay xalaat. Waaye bu ma jaamu ci sama borom. Mu ne defal. Mu kabar di julli, Ali kabar fa di julli ba wet, ñoom rek a mën a féete noonu. Fatimatu moomu moo jur Hasan ak Useynu ak Ummu Kulsum. Gis na Muhsin mu dee ci ndaw ak ku ñuy wax Zeynabu. Ummu Kulsum moomu Seydina Umar ibn Xattaab moo ko denc dem bu nekkee buuru jullit de yépp di sakku gorante Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yonent na ne askan gu nekk ak gorante gu nekk dana def pencam Yàlla lu may askan ci man ak gorante ci man de.